Ci biir connaissance intrinsèque boobu, des fois nga dégg nit naan kii dafa muus, lu ñu naan kii dafa yeewu, wala ñu naan kii xel mi dafa ñaw, dinañ dem sax ba naan nit dafa xarañ wala dafa xarala. Loolu yépp mën nañoo jàpp ne xeetu xam la, waaye ba tey bokkul ak xam-xam.
Kon daal xam-xam buñ ko doon tënk, diggante xam ak yor xam-xam du benn.
Du benn. Comme li ma la wax rek, maanaam xam gi, par exemple ma jox la benn misaal. Mën ngay seetaan télé par exemple, seetaan journal télévisé wala nga seetaan benn émission, ñu lay wan ci lu mel ne virus Ebola par exemple. Nga gis ci exemple bi nii, nga xool ñu ne la virus bi nii nga koy moytoo, normes yi lii la, boo defee lii ak lii ak lii suñu borom mën na ci musal et tout. Su boobaa mën nañoo jàpp ne yow xam nga dara ci virus Ebola, parce que da nga koo seetaan. Wante xamoo, amoo xam-xam virus Ebola, c'est-à-dire le savoir bi ñuy wax ci virus Ebola amuloo ko. Te ki ko am mooy ki nga xamante ni maanaam jaar na ci daara ji, dem na sàkku ji ko, tarbiyoo na xam-xam boobu ci wàllu médecine ak ci wàllu spécialité Ebola, bañ ni kii kat il a le savoir en cette maladie, c'est-à-dire xam na li nga xamante ni moo di virus Ebola. Donc c'est toujours différent ak ki nga xamante ne nii mën nañ ne xam na ci dara, bokkul ba tey. Te itam dafa am ñaar yoo xamante ne da koo séq, te mooy li nga xamante ne mooy def ba xam-xam bi di jariñ, mooy ay teggin ak jëf ji.
Xam naa foofu dañ fi dellusiwaat na, dama cee yor benn question bu nga xamante ne dinaa leen ko indil incha allah. Waaye nag ci gàttal, soxna Bintu Amar, xam-xam lan lay jariñ?
Ci gàttal, waaw, soxna Jaara daanaka tënkaat na ko ci biir yi wax. Xam-xam maanaam liñ ci jàpp mooy lu ne nga xam rek na mu tëddee. Lu ne boo xamee maanaam na mu tëddee, di nga xam la nga xamante ni moo cay safaan ak la nga xamante ni mooy ci lu jub la. Bu ko defee nag di nga mën a ràññee. Xam-xam mooy tax nit ki mën a am ak ràññee, xam ne lii moo baax, xam ne lii moo bon, mu jël lu baax dëgmal ko. Bu fekkee loolu mooy maanaam mooy tànneefam, mooy choix am. Léegi li ci toppit maanaam bu fekkee dañoo maanaam xool ci li sëñ bi wax, ci lim ñu jàngal, boo jëlee maanaam Tasawudu Shubaan, mi ngi ciy wax di leeral xam-xam lu muy jëriñ. Foofu maanaam mu ne xam-xam ñeent la lay jëriñ. Ba ci njëkk mooy nga fexe maanaam sàkku xam-xam ngir texe ak jub, texe ak jub. Mu ne ba ci njëkk na xam-xam lu mu lay jëriñ mooy da ngay génn ci réer dem ci ak xam. Loolu mooy ci point bi ci njëkk. Ba ca toppit mooy maanaam sa xam-xam bi nga xam nga bañ cee nay, nga laabire ci doomi aadama yi, sa mbokku jullit yi nga bokk kook ñoom. Beneen ba ko mujjee it mooy maanaam xam-xam, sàkku xam-xam li mën a jëriñ doomu aadama mooy maanaam nga di ko jëfee. Ndax xam waxuñu rek nga xam ko denc ko, waaye nga koy jëfee mu feeñ ci sa jëf, ñu xam ne kii kat ci ay jëfam kii xam na. La mu ko tënkee tamit ci Masaalikul Jinaan mooy xam-xam moom lenn lay jëriñ doomu aadama, mu yokk ragal Yàlla. Tey di nga gis ñu nga xamante ne yemu rek ci diina gi, xëy na boo jàngee alxuraan xam la ca nekk yëpp, di nga gën a xam sa borom, nga gën a xam maanaam kennam nga kennal ko daal di koy ragal. Waaye nag dafa feeñ tamit ba ci xam-xamu àdduna yi, da nga gis tey médecin sax la muy jàng nga xamante ni maanaam doomu aadama la ko composé la ca nekk yëpp, bu ca paree da nga gis ay médecin yu tuub sax ngir maanaam foofu nañ xamee seen borom kennam nga ak maanaam na muy bindee. Kon xam-xam daal ci gàttal, soxna Cissé, mën nañ jàpp ne rek maanaam danga xam lu ne na mu tëddee, nga xam la nga cay tànn ak la nga cay bàyyi, ak yi sa jaamu Yàlla maanaam gën a yokk, gën ca ragal Yàlla.
Ñu jaajëfal soxna Bintu Amar ci kàddu yooyu nga xamante ni dolli nga ko ci li nga xamante ni moom la soxna Jaara indi woon ci xam-xam. Waaye nag lu waral soxna war a sàkku xam-xam? Ndax ci jamono ba ñu koy xam ba tey dañuy jàpp ne sax góor ñi ñoo war a sàkku xam-xam, soxna yi nekk ci ginnaaw. Waaye ba fi mu ne bu ñu defee ay gëstu ba jamono di jamono ba tey amoon na ay soxna yu nga xamante ni dañoo taxawoon ci wàllu xam-xam. Soxna Maam Jaara, lu waral soxna war a sàkku xam-xam?